Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen ndokkeel bu baax si at bees mi ñu dugg. Di ñëwoon nag tey di ànd ak yéen si lenn si secret yi, macha Allah, comme niñ ko defee woon démb, ànd ak yéen si secret boo xam ne nii pour protection la. Tey nag dañoo ñëwoon ànd ak yéen si secret bu am doole boo xam ne nii pour wàllum koom-koom la, mooy way ut yi, macha Allah, muy commerçant, muy way tukki yi, muy mboolem yëngatukat yi daal, ñi nga xam dañuy xëy di yëngatu daal. Incha Allah rabbi, secret bii ñu indi dina leen intéressé, ndax macha Allah bu am doole la bu baax, am efficace lool sax. Waaw, moom amut xaar, da nga koy def léegi gis ko léegi sax. Waaw, nu mu gën a gaawee. Waaw, waaye balaa booba nag ñu ngi leen doon ñaan ngeen di abonné suñu chaîne bi, ndax loolu kat danañ yombalal liggéey bi, ndax ngeen di mën a jot vidéo yi ci temps, ndax incha Allahu taala bëgg nañ bët bu set wala saay bu ko Yàlla soobee daal ñuy def ay yenn vidéo lépp ci Alxuraanu karim, di ko séddoog yéen pour dimbalante ak jaamu Yàlla yi, macha Allah. Ndax kat Alxuraan lépp a ngi si, ah, Alxuraan lépp a ngi si, amul lenn lu Yàlla bàyyi. Waaw, lu mën a defar àdduna ñëpp sax, macha Allah. Waaw, ngeen di abonné, di partager tamit, waaye tamit di wax seen xalaat. Bu ngeen amee lenn tamit lu leen lënt wala lenn lu ngeen bëgg a leerlu, bind leen ko commentaire, wala bu ngeen amee tamit lenn loo xam ne ngeen bëgg ñu ñëw si indi si secret yooyu noonu tamit, bind leen ci commentaire. Incha Allah rabbi danañ si ànd ak yéen, jàppalante si yéen. Waaw, secret bi nag ñu ngi koy liggéeyee ak yaa xayu yaa qayyum. Moom gannaaw boobu ne allahu kon bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa salaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, moom mooy tijji bi. Après da ngay bind yaa xayu yaa qayyum, moom ngay bind 174 fois, 174, moom ngay bind yaa xayu yaa qayyum. Soo paree nga teg si suu dax fa luusin luf wa duudu, suu dax fa luusin luf wa duudu, moom ngay bind 174 fois, muy 174. Soo paree nga teg si xaatim bi, mooy carré bi nii, moom ngeen si teg, te ñu ko wëralee su dax fa luusin lu fu wa duudu. Niñ ko bindee nii si écran bi noonu ngeen koy bindee, waaye moom da ngeen koy bind 12 yoon, 12 fois moom ngeen koy bind, macha Allah. Su ngeen paree nag ngeen def ko si ndox di ko sangoo. Moom da ngeen koy sangoo pendant 7 jours, 7 fan moom ngeen koy sangoo, incha Allahu taala. Mbooleem koom-koom bu ngeen di sàkku wala mboolem lu ngeen di jug di ko ut, muy da ngeen di ut kayit wala da ngeen di ut barke, koom-koom, wàllum tukki, lépp incha Allahu rabbi bu am doole la sax. Waaw, boo xam ne nii du taxaw te macha Allah ñu jëlee si kilifa gu mag sax. Waaw, su ngeen paree nag da ngeen def naafila benn yoon. Saa bu ngeen sango pare da ngeen def naafila benn yoon. Su ngeen paree ngeen def si kay yii, mooy si kay yii di affiché yaa xayu yaa qayyum, moom ngeen def 300, moom ngeen def 3132, 3132, moom ngeen koy def yaa xayu yaa qayyum. Ngeen teg si suu lut fa suu tax fa luusin lu fa duudu, moom ngeen si teg suu tax fa luusin lu fa duudu, moom ngeen si teg, moom yéen a ngi koy def 174 fois. Su ngeen paree ngeen teg si yaa latiif, yaa latiifu 129 fois. Après ngeen teg si salaatul fatiha wala salaatu ala nabi bu ngeen man rek pour tëjee ko, ndax kat moom mooy tëj, moom mooy tijje.
Te kuy ñaan Yàlla da ngay jaar li ñaan néeg, da nga koy jaaree si buntu ba. Waaw, boo ñaan Yàlla bëgg Yàlla nanga ko force nga jaaree ko si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom kan mooy séddale. Moom nee na Yàlla mooy joxe waaye man maay séddale. Waaw, kon nag buñ sàkku dara si Yàlla bëgg kaa am, nañ jaaree si buntu bi. Moo tax bu ngeen di commencé si kër yi, commencé leen ko ak salaatul fatiha, tëjee ko ak salaatul fatiha wala salaatu ala nabi bu ngeen mën rek. Macha allahu taala, moom yéen koy def 7 fan. Macha allah, sikar bu am loolee ngi nii boo xam ne ni ku ko def, incha allah bi da nga gis résultat yi. Waaw, comme nañ la ko waxee nag si précédent bi, bu ngeen amee yeneen sàkku téef, moo xam da ngeen am lu ngeen soxla wala da ngeen am ay quelques jafe-jafe, bu ngeen ñu ko waxee, incha allah rabbi dinañ ànd ak yéen gëstu si alxuraanu karim loo xam dana ko saafara, ndax alxuraan kat lépp a ngi si, ndax mooy wax Yàlla subhaanahu wa taala mu tedd mi. Waaw, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di remercier ñi nga xam ne abonné nañ, ñi nga xam ne abonné nañ tamit commencé kii ñu tamit nañu abonné rek, incha allah rabbi, pour yomb la ñu liggéey.